Ma Mame Diarra Fam laay wax, man nëbbu ma samay wax. Histoire um Sénégal war ñu ko fàtte. Gis naa ko mu defar ne non, dañuy signer pétition, yooyu yëpp xeetu burux la. Képp koo xam ne daa bokkoon ci doomu réew mi ñàkk seen bakken, képp ku bokkoon ci complot wu Macky Sall, réew ma ñu defaraat amoo ca baat. Yow toogal bu paree nga door a wax. Gis naa, est-ce que dañ ko war a accueillir biir Pastef? Foog ñu waxante dëgg.
Mais quand même, parti politique ouverture la.
Parti politique, ñoom ñoo bokkoon ci Macky Sall dàq élection yi. Dañ cee bokkoon ngir lan? Seen bëgg-bëggu leader. Complot la woon. Après bi Macky Sall dàqee élection yi, ñaata nit a ñàkk seen bakkan fii? Juróomi nit. Est-ce que ñoom bu ñu jugul woon voté loolu, ndax loolu mën na am? Lan moo taxoon? Seen bëgg-bëggu bopp, seen bëgg-bëggu leader. Ñu dem ba naan conseil constitutionnel ña fa ne dañ leen ger. Dem ba ñuy voté ngir Macky Sall, Macky Sall utiliser loolu. Def crise ne institution yi dafa am crise. Macky Sall si loolu la sukkandiku dàq élection yi. Bi mu dàqee élection yi, ñaata nit si dee? Juróomi personne. Mais Mame Diarra Fam da ci am part de responsabilité. Li may wax nii nag, tappalekat moom du ko wax. Li may wax nii, tappalekat du maanaam foog ñu waxante dëgg. Et il est temps, encore une fois, mënuñoo trahir mémoire les Sénégalais. Et ma jàpp ne parti bi di Pastef sax ñoo ci war a jël seen responsabilité. Mooy tey nga accueillir ñenn ñi, nga duggal leen si. Mooy trahir nga mémoire ñi dee. Du heure bii la ñu war a dugg tant que justice deful li nga xam ne moo di liggéeyam. Benn si ñoom bokk nañ ñi taxoon ay nit ñàkk seen bakkan. Parce que la ñu voté assemblée nationale, bu ñu ko voté wul woon, juróomi nit du ñu dee. Li taxoon ñu koy def, bëgg-bëggu ki nga xam ne moo di Karim Meïssa Wade. Li taxoon ñu koy def muy bëgg-bëggu ñoom ñooñu seen bëgg-bëgg. Mais tax na pour la première fois ci histoire um Sénégal, ñooñu après tey ñooy génn. Et espérons que incha Allah dinañ ci jël li nga xam ne moo di seen matukaay. Parce que waruñoo trahir mémoire sénégalais yi. Lii nag tappalekat du ko wax de, kuy xool li bëgg ci gars yi du ko wax de. Pastef waru koo nangu. Waru koo nangu. Fii dem nañ ba jël ay ndaw Pastef naan ñoo dugg kër nangam, ñoo fi taal nangam, taal nangam. Ñoom it bu ñu amee ñàkk fayda aussi, mooy loolu mooy trahir mémoire sénégalais. Il faut ñuy waxante dëgg. Politique bi fi amoon mooy jeex. Benn baara doole bind fee livre rouge am. Bokkoon na si ñi doon tax jéeyi am si réew mi. Benn Mame Diarra Fam boo xam ne nekkoon na fii. Foog ñuy waxante dëgg. Du heure dugg, du heure burux lu. Ku ne dañoo war a situer
sa responsabilité.
Lan nga ca woon. Parce que sénégalais xam dëgg ba pare. Fii ay jëf kenn mënu ko fay fàtte. Pourquoi nga xam ne tey boo voté woon loolu dañuy dàq élection yi? Nga voté ko. Juróomi nit dee si. Après loolu nga xëyat un bon jour defar sa affiche, def comme rien. Mais loolu insulter mémoire nit ñi la. Te yaakaar naa ne Pastef moo ko waru njëkk a nangu.
D'accord.
Ku ne nag ji war nga jéem a buruxul defal lu la neex. Mais Pastef waru koo nangu.
Oui, d'accord Daouda, jërëjëf Daouda Djigal ci leeral yu am solo yi. Am na ñu may laaj Anna Diamanka lan moo tax mu nekk ci titre bi. Daana dina ñëw sànq, dinañ ko leeral incha Allah bu soobee Yàlla. Bu leen yàkkamti, ah, lépp daañ ko toj, faram fàcce ko ba kenn ku ne lam ci bëgg xam xam ko incha Allah. Alors ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, yéen ñi nga xam ni yéen a nekk ci chat bi. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci seen commentaire, seen participation ci émission bi. Maa ngi leen di nuyu Faty Dieng, Mamour Sakho, Sagitarias, xaw ma nan la, ah, Ñang Abdoulaye, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Abdoulaye Touré Biboulaye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Ñoom Aji ji si, ñoom Souleymane Ka ak ñoom Alioune Pouy, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Ah, ñoom Fama Kassé ak ñoom Kodja Touré, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Souleymane Diop, Bori Diez, ñu ngi leen di nuyu, di leen kontaane bu baax a baax. Marcel Jean Vier, ah, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax, di leen ziar, di leen kontaane. Ah, way leen di abonné, ah, tey partagé, tey like itam. Badara Fall, ah, Ndeye Bint Keita, ñu ngi leen di nuyu. Seen 221 production, yow aussi depuis Italie, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu itam Issa Fall, ah, ñu ngi lay nuyu bu baax depuis Italie itam, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la kontaane. Ndeye Fatma Ndiaye, ah, depuis Thilmakha, ñu ngi lay nuyu yow itam, di la kontaane bu baax a baax ci ànd bi ak topp gi ngeen di topp Feeling Dakar TV. Alors, sans pour autant tarder, Dañuy daal di kontaan continuer ci li nga xam ni rek moo di démarche émission bi. Alors Daouda, le président de la République a répondu à As Abdourahmane Diouf, ñu ngi koy doog a terminer sànq. Alors.
Tiite rek nga ko. Maa ngi bëgg a yàgg ak yow nag, maa ngi bëgg a yàgg ak yow. Ma nekk nit ka xam ko si da see bokk. Waaw, ñaar ngay def, ñaari émission mooy xew. Je comprends.
Ok.
Te man garaaw, man dama lay yóbbu fi ngay bëgg a dem.
C'est bien.
Waaw.
Mais naan tega.
Ah non, ah.
Mais xam naa Bamba la, xam naa li tax Bamba di la wooye inspecteur Colombo.
Damay bañ pare ñu xëcc sama nopp yi.
Bamba Niass, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Yow itam chaque jour yaa fiy toog ak Daouda Djigal, émission bu neex.
Ak Dominique, maa ngi koy ziar.
Ak Dominique.
Dominique nee na ma nag exclusivité, nee na ma xaw ma loo def.
Kan, man?
Waaw.
Non, moom dafa bëgg a tourner affaire bi de. Da ko solal garab.
D'accord.
Ci suuf lañ ko xam. Alors jaajëf, jaajëf Dominique, ah maa ngi lay nuyu baax di la ziar, Daouda Djigal. Ah alors Daouda, dafa am benn information bu ñu jëlee ci Serigne Saliou Gueye. C'est un éminent journaliste koo xam ne doyen la ci suñu métier bi, ñu koy suivre bu baax a baax a baax avec des analyses pertinentes. Le patron de Yor Yor bi dafa génn ci Sénégal 7 ci Amoussa, suñu grand frère boobu, ci suñu confrères yi, mu ñëwaat ci arrestation bu Pape Malick Ndour. Bon, c'est deux convocations. Convoqué nañ ko pour la première fois ci li mu waxoon ci président ba ñëpp jàpp ni loolu appel à l'insurrection la. Ñu convoqué ko, garde à vue, puis ñu libéré ko. Beneen bi itam ñu waat ko ci section de recherche. Après une audition, une longue audition, Pape Malick Ndour a été libéré. Alors Serigne Saliou Gueye bi mu ñëwee def ni jërul yàkkamti, c'est juste loolu mi nga xam ni mooy début bi, mais am na beneen dossier boo xam ni dañ ci convoqué Pape Malick Ndour, muy le dossier Prodac, Daouda.
Bon, xam nga mbirum Prodac moom day door a tàmbali. Jeexagul. Te nag am na loo xam ne moo fa ne, ndax Pape Malick Ndour nekkoon na fa ancien coordonnateur, nekkoon na ko fa.
Waay waay.
Ginnaaw gi nga xam ne Mame Mbaye Niang, mbirum Prodac. Nga déggaat ki nga xam ne moo di Pape Malick Ndour. Te xam nga ne foofu si mbirum Prodac, ñëpp gis nañ ñi nga xam ne mbir yi noonu la demee. Prodac buñ koy wax moo di les domaines agricoles communautaires. Xaalis bu ca bëri nag génn na.
Te dag yéen ko.
Waaye jàppal ne dag ya ca pare moom li Yàlla xam doy na. Te nag yàkkamti moom xeex sa saaga moom yàkkamtee xeex la. Dama ne la, Prodac moo ngi fi. Maison de la maison Maison de la jeunesse it ñoo ngi ñëwit.
Maison de la jeunesse.
Parce que
Maison de la jeunesse ou de l'émergence.
Yu yooyu nga xam ne ñoo ngi doon def yi nga xam ne yiñ fi inauguré bëri foofit moo ngi ñëw. C'est-à-dire Abdou Khadre, man Yàlla mën na too rek ne parfois.